عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.
Gën a taaru, maa ngi ci roppilaan nekk ci kaw niir yi, waaye ci yow laa jëm, yow mi nga xam ne yaay gën cee kawe ci nit ñi ci bind, yaay gën a taaru ci nit ñi. Muhammadu yaa xayral anaami fama tara li taymin shadidi alxubbi walmadxa yuxsinu. Muhammadu, yow Muhammad, yaa Muhammad, yaa xayral anaami, yow gën ci nit ñi, fama tara, ana loo gis, li taymin, ñeexal ku mbëggeelam jaamloo. Taym mooy mu tëyyam, mu tëyyam mooy man abadahu xubbuhu. Lan nga gis ñeexal ki nga xam ne mbëggeelam jaamloo na ko, shadidul xubbi, kay aji tat ji mbëggeel, wala matxa wa yuxsinu, dana rafetal al matxa tagg. Loo gis ci sa soppe boo xam ne bëgg na la ba cofeel gi def ko muy jaamam, te mu nekk ci xaal boo xam ne mu ngi lay tagg, du tagg rek waaye tagg yu rafet la lay tagg, loo xam ci kooku? Ila jam'ika al muddaaxi, ila jam'ika, jëm ci sa mbooloo, al muddaaxi ya da way tagg, maanaam mbooloo mi lay tagg, yun ma def na askan ko, te kooku dañ koy askan ci sa taggkat yi, sa woykat yi, ñi lay woy. Wa innahu, naka moom, asiiru hawan, jar-jarab cofeel la. Ni xare amee ay jar-jar yi muy jàpp, yi ñuy jàpp ci xare, cofeel it am na ñu def jar-jar. Lam yul fa deefut fekk ko fi dëhri ci jamono, yutqinu, muy xewenal. Loolu ci toroxlu la. Nga wax na ko fii ne ko loo xam ci koo xam ne sa cofeel def na ko jaam te mu ngi lay tagg di rafetal tagg. Fii mu ne ko mu ngi askanu ci sa mbooloo taggkat yi, cofeelam def ko jar-jar te moom sax man te xewenal ay jëfam. Kon nag yow mi nga xam ne yaay sang boobu, fa ku nekk li ñeexal ma shafian di aji rammu, yaa shafiu, yow ki nga xam ne yaa aji rammu ñëpp. Fa kullu man, képp kumu, siwaaka, ku dul yow, faqirun, aji haajo la, bi shafaati, ñeer rammu, mu'linun, aji feeñal la haajo googu. Te su nga xamee ne Ibrahim dañ daw jëm ci moom pour mu rammu, mu ne manuma ko, maa ngi ragal lu ma defoon. Isa noonu, Musa noonu, Nuuxun noonu. Yonent bi mooy taxaw ne ana laha, Yàlla ne ko tashaffa washfa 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 tashaffa. Kon bés boobu ñëpp fay aajo ramm yonent. Bu yonent ubbee buntu rammu nag, ñoo ñëpp ku ci nekk nag lay doora rammu ci darajaam. Yonent yi rammu ci seen daraja, anbiyaaw rammu ci seen daraja, awliyaaw rammu ci seen daraja demet. Waaye fekk yonent ubbiwu ko de, ñëpp dañ koy soxla. Wa inni naka man arjuha, dana ma yaakaar ko, maanaam sag rammu. Bashiru, yaa Bashir, yaa yow yonent bi, walam anal, taxamuma, lahaa ñeel ko sababan, sabab, xayral kabairi, lu muy bàkkaat, tu'lanu, yoo xam ne def na feeñal ko. Maa ngi yaakaar sa rammu googu, te kat awma benn sabab Bu may sukkandikoo ne danga maa war a rammu, lu may ay bàkkaar yu mag rek lu may indi ci sa kanam di ko feeñ. Xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Ataytuka laa arju siwaaka Muhammadan wa anta mazuri anta lil xayri maadin. Ataytuka, dikkal naa la. Mel ni Muhammad gi fii daf ko génnee ci alam yee def ko was. Ataytuka xaala kawnika Muhammadan laa arju, yaakaaruma, siwaaka kudul yow, Muhammadan, yow Muhammad, wa anta yow mazuri, yaay kuñ siyaare sama, yaay kamay siyaare. Anta yow maadinu mbell nga lil xayri ñeel xiw. Dikkal naa la, yow laa siyaare si, yow mi nga xam ne yaay mbellam xiw, te kat yaakaaruma kenn ku dul yow. Bi faaraana, faaraan mooy Makka, barot ci téere yi njëkk yi. Bil batxaa, batxaa u Makka te ba tey di Makka. Bil bayti, ci néeg bi, Kaaba gi ci boppam. Taqbalan, Yàlla na nga nangu, xadiman, bëkk néeg liggéeykat, rafiqan, di xàndandoor, lil jinaani, ñeexel aljanna yi, fa yuzanu, def digal ko, def jox ko ndigal bu dugg. Nangul ma, boole ma ci ñi nga war a ànd ak duggu aljanna rek. Fasilni ya rasulallahi Taaha muammanan walam yakuli min indi gayrika maman. Fasilni, jokkuma, rasulallahi, yow yonent Yàlla bi, Taaha, yow Taaha, ñu ne mooy Taaha, mooy Taahir, mooy Haadi. Bàyyi ne waaye dana junju maqaama yonentu nga xam ne isnayniyatu la, comme ni nga xamee ne Cheikh Tidiane nee na Adama atwaaram yépp ci ajjuma la. Ajjuma ci la juddu, ci la ko Yàlla amal bind masala, ci la dee, ci lañ ko def ak yonent, ci lañ ko may Xawa. Yonent bi nag mbiram yépp ci ñaar la. Maqaamaam ci boppam maqaama isnayniya la, ndax Yàlla rek fi ne woon, dara ne u fekk moom. Ba mu bëggee amal rek, xaqatu Muhammad Yàlla amal, lu xam foofu la jógee. Lu ma xalaqa Allahu min nuuri kay. Yonent bi altine, xam nga mooy ñaari fan ci semaine bi, ahadun, yom ahad, yom isnayn, yom isnayn. Altine mooy ñaari fan ci semaine bi. Altine la yonent juddu. Altine boobu nga xam ne ci la juddu, ci lañ ko yónni, ci lañ ko jox risaala, ci lañ ko jox nubuwatu. Altine jooju mu ñaareel ci la génnee Màkka jëm Madina Munawwara. Njëkk loolu sax ci lañ ko rañaanee. Altine ci la génnee Màkka dem Madina Munawwara. Altine ci la génn àddina. Maqaamaam tim maqaama isnayn yéen. Sil ni jokkuma rasulallahi Taaha, yow Taaha, mu ëmmanan ma de kuñ xooluloo, yow koo xooluloo mu xoolu. Kër Abu Sufyaan kër la rek comme nit ñi, këri nit ñi. Waaye ba Abbas ne yonent bi, Abu Sufyaan kat tuub na, waaye dafa bëgg mbir, foo nga jëmmalee ko dara rek. Yonent ne man daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aminun, daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aminun. Falam yëkku lii, falam yëkku nekkul li ñeel ma min indi xayrika, tukkee ci keneen ku dul yow, ma manun kóolute. Jokkuma De kuñ xooluloo, koo jokk muy kuñ xooluloo. Man nag awma fenn koo xam ne ni moom mooy xooluloo ma óolu. Wa ma liya gayri almustafa albadri ma arabu wa fi jaizati alxayri ma liya marxabu. Waaye nee na awma benn soxla ci ku dul yonantu. Ma liya gayru almustafa albadri ma arabu, soxla bu dul yonantu sax awma ko. Mu ne awma soxla bu dul yonantu. Wa ma liya gayru almustafa albadri ma arabu wa fi jaizati alxayri, ci may yi ñeneen di maye, ma liya marxabu, xeme mu ma keneen may ma dara. Kooko jox yonent bi xaqam. Moo tax benn taalibeem nekkoon na ci xaal ba mu wax maqaama bu mu wax ne Isa wala roxo Isa moo wàcc ci moom. Baay bind ko leetar ne ko yooyu ngay wax ni maa ngi lay xamal ne Ibrahim, Musa, Isa, Nuux, ñi ñëpp ku ma ci feeñu woon ma wan la doyloo sëkk gu ma doyloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wëlis la. Rawatina nag bu fekkee roxo kenn ci ñoom dafa wàcc ci kuy wax ne man sama taalibe la. Lii kat wax yi kat ci yeneen wàllu yi dara la, waaye ci ñun du dara. Fi jaizatil xayri ma liya marra araani ka xayri laaji'an inda baabikum kullun azimu suli kullun yudandinu. Araani dana ma gis ma gis sama bopp ka xayri comme ñeneen ñi, comme ñeneen ñi ci lan laaji'an di aji wéeru inda baabikum ci sa bunt. Xam naa ne ma nag nit ñëpp ñëpp rek sa bunt bi ci lañ wéeru, maa ngi nii ma ne ci bunt bi laa wéeru. Kullun azimu suul, ñëpp a ngi laaj ay ñaan yu bëri, ku nekk naan Yàlla defal ma di ci barki ñoom. Kullun yu dendinu, ñëpp a ngi ngurumtu, foo dégg rek mu ngi ngurumtu, ñi ngi mbow comme yambu. Bi mawqifi badrin la yazaalu tazakkuri ila man gada yaxmi zimaar. Mawqifi badrin ci taxawaayi Badar bi nga xam ne mooy xaswa ci Badrin, barab baa nga fa. La yazaal du dañ tazakkuri fàttaliku sama di jëm ci ki nga xam ne ila man jëm ci ki nga xam ne xadaa mujj na yaxmi di xaar azimaara njaboot gi kër ga wayu minu tey xooluloo. Maa ngi taxaw ca Badar di fàttaliku ki nga xam ne nii moom moo xaar, moom moo xaar diina ji, moo xaar kër gi, moo xaar dëkk bi. Ndax xam nga ne xaswa boobu nga xam ne yonent taxaw na di ñaan Yàlla banaan ko ay saabe bii buñ leen gañee tey ci kaw suuf dootoo dese ku la jaamu ci kaw suuf. Xam nañ ne xaswa boobu nekkoon na faysal, nekkoon na bés boo xam ne nii bésëb xaar lislaam la, nga xam ne xéwéer yi mooy bés bi njëkk a jugee nag, xam ne ñii kat tey am nañ shawka, am nañ doole, am nañ fuñ xaju, am nañ dëkk, doylu nañ way seen bopp, te ñoom junne lañ, ñii nekk rek 313, dégg nga, te amuñ sax waruwaay yu doy, amuñ gànnaay wu doy, ñaari fas sax ñoo am. Yonentu ci boppam daf doon awante fas. Yonentu nekk na di awante fas moog Sidna Ali ak Marsad ibn Abi Marsad. Ñoom ñi ne yonentu ñun daal dañ lay xëfal ci fas bi nga ba ñi ñee awante, yow nga war rek ñun ñi dox. Xam nga lu leen yonentu bi wax ak a baax, gënu leen maa dëgër te tim gënuma leen a doylu walis yool Yàlla. Lastuma bi aqwa minni wa lastu bi agna min al ajri minkuma. Gënu leen maa dëgër te man tim ni ngeen soxlaa yool Yàlla noonu laa ko soxlaa, gënuma leen a doylu walis yool Yàlla, te yool rek la ñuy ut. Kon l'islam dictatoriya. Ataytuka yaa xayra alxalaa'iqi mawhinan urajjika tu'lini wa xaali tuxsinu tashfi siqaami tajburi lkasra sayyidi Wa taafu an aswain taraha almuhayminu marartu bi badrin bil furash ataytuka yaa xayral xalaa'iqi mawhinan, dikka naa la yow gën ci mbindeef, mawhinan ci xaaji guddi, mooy diggu guddi. O rajjika, maa ngi lay yaakaar, tu'lini, nga yëkkati ma, wa xaaliya, te xaal sama, tuxsinu, da nga rafetal ko. Maa ngi yaakaar ba ma la ñëwalee da nga ma yëkkati sama xaal, da nga rafetal sama xaal. Tashfi siqaami, tajburil kasra sayyidi, saafara samay feebar, jàng samay damm-damm. Wa taafu an aswain taraha al muhayminu, jéggal ma samay ñaawteef yi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo xamee lépp moo ko xam. Kon xam nga ku dégg wax ji te xamoo kii wax ci muy waxee lay jaaxal. Waaye léegi nga gis ku ñëw ne Zeydun baaxal na. Téere baa ngi bind bil Quraysh, bi Quraysh, bil Quraysh. Bi raabixin bi masjidihi wal xarru fil qalbi mukman. Bàyyi ne romb naa, maratu romb naa bi Badrin ci Badar, bil Furaysh ci Furaysh, yi yëpp ci maxat Furaysh ba tey ci maxatta yi nga xam ne bala ngaa ci yoonu Madina Munawara da nga ko gis. Rabix ba léegi boo demee Rabix mu ngi foofu ci yoon wi. Dëkk yi yëpp maa ngi leen romb, ndax dëkk yooyu taxuñ maa jóg, moo tax ma romb leen. Marartu bi Badrin bil Furaysh bi Rabixi li masjidihi intihaayil gaayati, fu ma jëm li masjidihi ngir jumaa am ja, wal xarru te mbir moom tàngoor muk mënun luñ nëbbu la fil qalbi ci xol. Xam nga cofeel dafa am ak tàngooram, bu namee tàng. Romb naa dëkk yi yëpp, maa ngi jëm ca jumaa yonent bi, waaye xol baa ngi tàng tàngoor cofeel. Laka al ahdu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta xiina fi lqalbi udfan, qabri udfan. Bàyyi na ne yonentu laka ñaan na la al ahdu kóllëre minni tukkee fi man. Dafa jiital jaar ak majruur gi li taxsiis bi maanaa yow rek la ñeexal, kóllëre gi yow la ñeexal. Min nii tukkee fi man yaa rasulu, yow yonent bi, fa innani naka man uhibbuka dana ma bëgg la hatta xiina jëm ci ba waxtu wa nga xam ne ut fanu def na suul ma fil xabri ci xabru. Bàyyi ne yonentu maa ngi lay jox kóllëre, am nga kóllëre ci man ne may sax di la bëgg ba bañ may suulee ci sama xabru. Ku nekk loolu bañ may suulee ci sama xabru mook ba may nekk ci sama xabru ak ba may dekk ci xabru benn la, ndax nit ki ci lim dee loolu lay mujj. Te moom wane na ne sax buñ ko suulee ba pare sax nit ñi dem, moom parewut moom ci mbëggeel yonent bi. Idan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahyaa li yawmi liqaa. Waaye nee na ñi may suul buñ suulee ba pare nag di dem, man ma des di dund ci yonent bi ba bañi dajee. Kon ndeke ba suul ba sax du tax mu génn ci. Ba mu demee ba yowmal qiyaama yi nit ñi pare nañ lañ doon def pour egg, waaye moom parewut. Mu ngay wax ne wa yasmau minni zikrahu wa madihahu yurafiqu bihi fil anbiya, yufaxiru bihi fil anbiya wa yurafiqu aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati fa qalat kulu sahba alxalili. Yuarriquni xubbika layli wa kayfa la wala xasanun illa li xusnika yazanu. Waaye ne ko yuarriquni dana fogloo ma xubbiika mbëggeel sa, xubbiika mooy xubbuka, sa mbëggeel daf may fogloo layli guddi sama, wa kayfa la Waaye luy tee wala xasanun te déet aji rafet illa yasanu ndere dana xommatu li xusnika ñeel sa taar. Man damay toog ba guddi ñëpp di nelaw, man duma nelaw. Waaye lu may teree ñàkk a mel noonu, luy tee ba duma ñàkk a nelaw ngir yow, te dara rafetut lu may sa taar bi rek la topp. Bëri na lool fu muy bàyyi di wax loolu, wax ne nit ñaa ngi nelaw nelawuma rek, nit ñaa ngi nelaw nelawuma, nit ñaa ngi nelaw nelawuma. Abitu bi layli timmi sahraana munshidan li zikri alladi qad taaba badan wa maxtama. Yuarriquni zikra suraahu bi makkatin wa qad kittu asri aw saraytu kadhaliki. Laqad aadani shawqu almubarrixu maaliya wa qad naama jaaraati wa usbixu waaciya. Bu ñëpp nelawee moom du nelaw. Mu ngi ci yonent bi. Alayka salaatullahi summa salaamuhu. Julli Yàlla, Yàlla nekk ci yow ak nuyoom. Ataaka xadimun xaasirun wa huwa. Liggéeykat ataaka dikk na la xadimun bëkk néeg, xaasirun kay aji gàttañlu, waaye wa huwa moom muminun aji gëm ne. Xaasir dana firi sax ndaw ak koo xam ne majooro ko dara. Alayka yaa kanzal baraya nabiyana. Alayka Yàlla nekk ci yow yaa kanzal baraya, yow nga xam ne yaay ndëxëñ teefi mindeef yi. Nabiyana yaa nabiyana salaatun wa taslimun wa innaka ma'man. Salaatun julli, taslimun ak nuyoo, wa innaka naka yow ma'manun yaay hóolu waay. Alayka salaatullahi wa salaamu fa maa liya kanzun. Man nag awma dara lu ma denc. Maa liya de di ñeel ma kanzun ndëxëñ teef, wala liya de di ñeel ma maadinun hurus. Alayka salaatullahi wa salaamuhu wala amalun te déet jëf mutqanun buñ xereñee yun ji di musal mina naari ci safara. Jëfuma sax jëf joo xam ne mën na maa musal ci safara. Comme yow yaay ndëxëñteefi mbindeef yi, te man aw ma ndëxëñteef, aw ma mbell, aw ma sax liggéey bu ma yaakaar. Waaye almaru maa man ahabba, te man bëgg naa la. Kon kay lu war a xew? Alayka madal ayaami maa qaala xaadimun dumuun karaqraaqi lujayni tubarhinu. Bàyyi na ne yonentu Yàlla na julli, Yàlla julli Yàlla na nekk ci yow diir ak bés yépp, feek xaadim baa ngi wax di wax bayti yi, te ba léegi ñu ngi koy wax dumuun karaqraaqi lujayni tubarhinu. Bàyyi na ne feek ñi ngi wax lii, Yàlla ngay sax di julli ci yonentu.
عليه صلاة الله ثم سلامه إذا مت في الفردوس نلت مقيلا.